Thiawo, El Hadj Thiawo Sow ak Bulldozer X9.
Ak Bulldozer ñu ngi noonu. Waaye Général Malika moo daan. Général Malika moo daan. X9 mu ngi noonu. X9 jël na ko, takk, dajale na ko. X9 dajale na ko, waaye Bulldozer daa daw ràcc. Oh, X9 lonk na ko caxabal, waaye Bulldozer daa bañ. X9 dàq na ko plaqué. Bulldozer lonk na ko mbot coral. Hee, o fu ngor ke way maafra, fu ngor ke way maafra. Bulldozer, X9, Bulldozer, X9, Bulldozer ak X9. Saan Bulldozer ak X9. Général Malika moo daan noonu. Saan oh njoma fela mais simna Góorgóorlu Production fiyan te refo mbir maak a maafra ba waas ale xaƴ kiim xa teɓes kam jangka na xalales fakana xa teɓes pour de maafrir. Yaaga Góorgóorlu Production, yasam Roog a fi'an jam. Saan Bulldozer, Bulldozer xaaj na ko, waaye X9 bañ na. X9, oh, X9, Bulldozer xaaj na ko, X9 taf na ko, plaqué na ko, bañ. Saan X9, X9 ak Bulldozer, X9, Bulldozer, X9 ak Bulldozer, X9 ak Bulldozer. Adama Diouf Ñoowdan, Adama Ñoowdan a xangok. Oh, Adama Ñoowdan, xena leen Adama Ñoowdan. Waaye beneen combat jigéen gi, Bulldozer, X9, Bulldozer ak X9. Ñaari xale yi bëri nañ lu neex ndeysaan. Xoolal ma Adama Diouf la muy def rek, waaye xale yaa ngi noonu. Bulldozer a ngi koy xaaj, waaye X9 bañ na. Saan Bulldozer, X9, muy nekk ñaari xale, ñaari ndaanaan. Oh, X9 a ngi noonu si digg géew gi mook bi Général Malika mi ngi noonu. Kokoy Adama Ñoowdan, kokoy Adama Diouf Ñoowdan. Saan oh, maa ngi nuyu suma mbokk yi, di leen ziar, di jox seen wàccuwaay. X9, X9 yaa ngi bëre booy boo gone goo xam ne X9 dàq nga ko, plaqué, bañ. Saan Bulldozer, arbitre atte na leen. Bulldozer ak X9, waaye dafa mel ni Fils de Batlen Siki mook Général bu Malika la. Oh, Adama Ñoowdan, kii mooy Adama Diouf, mu ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Ñoowdan fële sa région de Fatick. Góorgóorlu Production, Góorgóorlu Production mi ngi noonu. Waaye Bulldozer, Bulldozer te Adama Ñoowdan, waaye Bulldozer waaw yàgg a def lu ne équipe nationale. Masan Adama ngi noonu. Oh, xoolal la may mbokk ma koy Ñoowdan. Général Malika mook Fils de Batlen Siki la, waaye Bulldozer mu ngi fële ak X9. Bulldozer, X9, Bulldozer, X9. Oh, Adama Ñoowdan. Oh kay, Adama Karafiya ah daan na ko. X9 daan na ko, X9 daan na ko, X9 daan na ko, X9 daan na ko jël bu rëy. Oh, X9 daan na ko jël bu rëy. X9 daan na ko jël bu rëy. X9 daan na ko jël bu rëy. Adama mi ngi noonu, Adama mi ngi noonu. Waaw, ñaari xale yaa jéggeew gi. Oh, kii ñaar ñëpp ay gan lañ fi. Ndeysaan.
Adrien Senghor am na gan Idi.
Am na ñaari gan tey, waaye Am na combat bu neex bu des buy waaj a ñëw.
Waay, mooy diggante kan ak kan?
Général bu Malika.
Mbaa moo di Fils de Balla Sikki la.
Ñoom ñaar. Mohamed Bayo.
Ak Moustapha Seck.
Ak Modou Moustapha Sall.
Moustapha Sall.
Sall. Waaw. Oh.
Ndeysaan, Bulldozer.
Bulldozer.
Moom la.
X9 moo ko daan.
Ndeysaan.
Oh.
Moo gën.
Waaw, nee naa la fi ñu toll nii. Léegi fi ñu toll nii, ñaar ñi ku ci daan.
X9 ngay am.
Mun nga dañ koy tirage. X9 mun naa qualifié. Waxoon naa la dina am koo xam ne dina bëre ñaari combat, waxoon naa la ko. Ndax 30 saa boo ko déggee maas. Foo am poids lourd bu ci bëre ñaari combat soo ko taxaw final.
Waaye xoolal ma ñaari mbër yaa ci biir géew bi.
Waaw.
Général Malika.
Général Malika. Général Malika.
Moo woote le 10 arène nationale.
Oh.
Waaye balaa loola Idi.
CNG.
CNG mercredi la.
Waaw, mercredi CNG.
Mooy le 7.
Teg fa mise 3 millions.
Ndeysaan.
Waaye
Bira Sène ñu ngi koy jaajëfal, waaye di jaajëfal président Manga 2.
Sama papa Manga.
Ndeysaan.
Teg na le 10 ak le 11. 1 million 500.
Le 10 ak le 11.
Waaw, Manga Production fële sa Caajaay.
Ah.
Waaw, moom lañ doon waxtaan léegi man ak moom.
Ndeysaan, moom dañ daa war a dem.
Waaw. Kooku maas, est-ce que duñ fa mbartalu? Saan. Waaw. Pape Maroon. Pape Maroon, Babou Sila. Waaw. Le woon Sall ten Babou Maroon. Yo Dieng. Dieng. Waaw, Pape Maroon, Babou Seck. Pape Maroon añ na ko, taw na ko. Mohamed, Pape Maroon, Pape Maroon lu mu nar? Pape Maroon lu mu nar? Babou Sila. Pape Maroon, Babou Sila.
Maroon xanaa mooy kii.
Mooy borom ngemb lu ñuul li, mooy Pape Maroon. Saan Pape Maroon mu ngi noonu.
CNG de lutte.
Avertissement.
Den teganin pir ke Arda Bakar. I ndetanga bo na samedi fa, samedi fene na garida maaga arène nationale bo xaye. Ndiaye Production.
Fallou Ndiaye.
Adwanin ten xooyu maaga pir ke a tegana ten 4 4 millions arène nationale samedi Le 11 Mbayang Loum fo Momo.
Waaye Général Malika mu ngi fene na garida. Ñaari poids lourd lañ. Oh.
Boo xoolee nag Daa xaw a nooy de.
I ndetanga roog a feedanga.
Ah, waaye ndax moo génne Ibou Senghor.
Mene no terrain Gaal Production a ɓaato xooyit maaga a tegan pir ke 3 millions.
Moo génne Ibou Senghor. Million.
Donc le 11.
Waaw.
Le 10 samedi, 10 millions arène nationale. Le 11, s'il vous plaît. Merci. Donc le 10, million naxik ten tege arène nationale, Fallou Ndiaye. Le 12 dimanche.
Saan.
Non, samedi ten refu le 10, 3 millions ten tege, 4 millions tege arène nationale.
Yaa ngi noonu Général Malika.
Terrain Gaal Gui na dimanche fa a ref le 11, 3 millions a tegel maaga. Bo ndiiki mana Fimela.
Yàgg na, dafa yàgg.
Manga Production.
Quart de finale la.
Andoona yee Manga 2 ten adwanun, a adwan lutte sans frappe, den na ngooya pir ke mana Fimela.
Fimela.
Samedi fa dimanche.
Dimanche.
Samedi le 10 Fa dimanche le 11.
Ngor. Oh, sukar bi na ko. Ay waay, xale yaa ngi bëre waay.
Poids léger fe da tegan pir ke 500 000.
Mille. Poids lourd.
Manga teganu pir ke Fimela.
Xale yi dañuy bëre.
Dimanche fa da tegan pir ke Maaga Fimela.
1 million. Maaga na Fimela.
Voilà, merci.
Kon Paul Manga ko tëgg teg 1 million 500 samedi ak dimanche. Fimela. Wodi Moustapha Sall. Moustapha Sall ak Mohamed Bayo. Général bu Malika ak Fils de Batlen Sigui. Sall wax na, arbitre sifflé na. Waaw. Waaw. Boy Malika ngi noonu. Non, ñaari xale lañ. Waaye ñaar boy ko. Ah, Babou jël na ko. Daan na la. Daan na la. Oh. Daan na la. Oh. Daan na ko. Ñëw. Waaw. Demi.
Lii fi ñu toll nii demi-finale la, demi-finale. Lii demi-finale la. Ñaar demi-finale la. Thiawo dafa taxaw demi-finale, ñaar ñi taxaw demi-finale. Demi-finale la. Demi-finale. Demi-finale. Modou Moustapha Sall, Mohamed Bayo, Général bu Malika. Waaw. Waaw, ndax Général bu Malika. Général Moustapha Sall, Général Malika añ na ko. Général añ na ko. Waaye Général wër na ko ndomba. Daan na ko. Général daan na ko. Général daan na ko. Général daan na ko. Quatre appuis. Général daan na ko. Général daan na ko. Waaw. Ndeysaan. Taxaw na final. Oh. X9, X9 a ngi noonu. Thiawo a ngi noonu. A ngi nii. Kii mooy Waly Ndour Joral. Waly Ndour Joral mu ngi nii. Oh, daan na fi champion bu ne. Def na fi lu ne. Mooy Waly Ndour Joral. Oh, X9. Waly Ndour Joral mu ngi noonu. Waaw, diggante X9.
Ñaari xale yi waane yu mën a bëre.
Waaye dañu xam ñoom ñaar kan moo si am Général Malika final. Ndax Général taxaw na final. Waaw, diggante ñaari xale yi.
Ñoom ñaar ku nekk na tekk di am looy def say débat.
Waaw.
Ku nekk ngay léemu.
Waaw, ndax fi ñu toll nii duñ perte. Ku daanu da ngay ñam, ku daan da ngay ñam.
Da ngay ñam a ñam.
Waaw.
Ku daanu ñam, waaye ku daan da ngay
ñam a ñam. Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi.
Diaspora bi di leen nuyu.
Waaw, waa diaspora bi ñu ngi leen nuyu. Ba daw diwaanu Italie di nuyu Cheikh bu ndaw. Oh.
Nuyu Père Birame moo nekk ci direct bi.
Waaw, Père Birame maa ngi koy nuyu, moo nekk direct bi. Waaye su ma gisee X9 sama xel day dem ci Bokar, doomu yaay X9 la. Waaye di nuyu.
Combat bi il faut mu tey ndax dafa jógee ci combat bu métti.
Waaw. Waaye X9 des.
Rek taxawaat.
Waaw la. Quart de finale la jógee, ñëw demi-finale.
Jógee ci combat bu métti ndax X9 moom ci combat bu métti la jógee.
Diggante ma Bulldozer. Saan. Oh. Saan. Demi-finale, demi-finale, poids lourd. Demi-finale, demi-finale. Demi-finale, poids lourd, demi-finale. Bëre leen, bëre leen. Demi-finale, poids lourd. Demi-finale, demi-finale. Demi-finale, poids lourd. Général Malika mi ngi noonu. Demi-finale, poids lourd. Saan, finale, demi-finale, demi-finale. Saan. Nuyu Omar Sané, Seri Awa Diaw. Omar Sané, Seri Awa Diaw. A kenn du Jaas Koro, Seri Awa. A kenn du Fallou, Seri Yaay Seex. X9 oñ na ko mbañ. Kenn du Fallou, Seri Yaay Seex. Di nuyu sama doom yaay Mbete. Nuyu sama doom yaay Mbete. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Nuyu waa ban bi, bàyyiwuma kenn. Waa ban bi, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan, gala de lutte la. Zo Mbassa Production moo ñuy présenté un gala de lutte. Ndeysaan, le 11 avril 2021, arène Adrien Senghor de Grand Yoff, mise 1 million. Ndeysaan, décoration Yaxya Diop Yékini. Ndeysaan. Ndeysaan, ñaari xale
wet gi. Thiawo bootu na si wet gi. Fu mu jëm ak moom? Thiawo jël na loxo ba. Thiawo tegal na ko 16. Thiawo war na ko. Saan, fu ñu jëm ñoom ñaar? Thiawo, oh. Ñaari xale yaa ngi bëre. Waaye li lañ bëgg waaye ci demi-finale. Bëgg nañ ci demi-finale.
Saan.
Ak décoration ki nga xam ne moom mooy ministre Mbagnick Ndiaye.
Waaw, ministre Mbagnick Ndiaye.
Ak décoration Babou Ngom.
Waaw, jaadu na.
Gandiaye.
Jaadu na, jaadu na.
Ndeysaan, duo le choc Maodo Faye ak ki nga xam ne moom mooy Faye Mbodj.
Mbodj.
Laa ilaaha illallaah.
Oh.
Entrée loge 2500, découverte 1500. Fii lay amee arène nationale la 11.
Waaw, Adrien Senghor. Général bu Malika mi ngi noonu. X9. Daan X9.
Ñoom ñaar ku ci dem final amoo chance de, ndax da ngay sonn.
Waaw, day fekk Général noppalu, day fekk Général noppalu.
Général boo xoolee mi ngi nii ci ay nekk ci ay débat débam.
Waaw.
Ñaari xale yi dañoo tolloo bëri, Idi.
Dañoo tolloo doole. Oh, X9, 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 ma xool, ñu xool. Oh, daan na Thiawo, daan na Thiawo, daan na Thiawo, daan nee na daan na X9, nee na daan na X9. Recours saa wala xoolee de, saa wala xoolee de, saa wala xoolee de. Recours day def recours.